Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Man la Mbathio Badiane, représenté fi maire groupement bi. Sama mag la, dafa génn, man rakkam laa. Ginnaaw ba loolu wéyee, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Maa ngi leen di jottali seenam nuyoo yéen mbooloo mi. Ginnaaw ba loolu wéyee, ñuy jottali sunu cant, di leen ko yóbbante, di ko yóbbante Njaw Makoddu Njaay ci Pape Modou Fall. Ñu ngi ko yóbbante cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax lii mu ñu defal kat lu nu jafe woon la. Ndax nee naan ki nga xam ne mënut nga jàppale ko ca la mënut ba man ko, loolu amuñu ci payam, ndax moo jënd matériel bi koy def, fay ñi koy formé. Ñun dara waruñu ci, ñëw rek suivre lañ def. Kon boog ñu ngi leen di yóbbante ci Pape Modou Fall ak ngërëm ak cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Taw di leen waxal na leen bu ngeen eggee ne leen ko ñu ngi koy dénkaat suñu bopp. Ñun mbootaayu Patar ñu ngi koy dénkaat suñu bopp bu baax a baax, ndax kuy dimbalee la, te ñun mbootaayu Patar bi soxla na ndimbal lool. Ndax ginnaaw ba formation bi jàllee, ñii ñu doon formé ci biir am na ci ñoo xam ne suñuy doom lan, suñuy rakk lan, ñii jàng nañ ba yor seeni bac, seeni BFEM, ñeneen ñi ci des noonu, kenn amu ci liggéey. Jàllale leen ñu ko ne koy bëgg na mu jàppale ñu ci suñu njaboot gi bu baax a baax, ñu am liggéey. Ndax ku am sa doom di ko jàppale muy xëy di jàng di wàcc ba am bac, mënta am liggéey tëdd, kiy jàppale doomam di jóg ak a daanu ba mu am BFEM mënta am liggéey, ñu ngi ko ci diisaa suñu bopp bu baax a baax. Nañu ci jàppale suñu njaboot gi, ndax yaakaar naa moo yor wàllu xëy mi. Ñu ngi leen ko ci yóbbante bu baax a baax. Ba loolu jàllee tamit, ñu ngi jaajëfal Njaw Makoddu Jaay mi mu fi yebal, ànd ak groupe am bi ñu doon formé, Maison de la Femme. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax am nañu yar, am nañuy teggin, mën nanoo def ak mbooloo, ndax formation bi formé nañu ko ba mu jaar yoon. 100% yi nga xamante ne bii nekkoon nañ fi, yaakaar naa 80% yi dugg na ci seen bopp. Te loolu yaakaar naa seen liggéey bu jaar yoon moo ko waral. Koo ci woo taxawal ko fii ci mbooloo mi, laaj ko ne ko nu ñuy defee eau de javel, mu benn benn la ko ba mu egg. Boo ko nee nu ñuy defaree saabu, mu benn benn la ko ba mu egg. Kon yaakaar naa ñoom ci seen liggéey teg nañ ko ci yoon. Ñoo ngi la ci jaajëfal bu baax a baax, di leen gërëm nag, di leen sant bu baax a baax. Ngërëm loo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ah, duñu fàtte nag suñu doom monsieur Ngom, Gana Ngom, ndax nee nañ bu la lekkee alal na ko gërëm, ndax yaakaar naa suñu xamanteeg yéen ci moom la jaare. Ku ñàkk ki ñaan teewu fi, waaye ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax, ndax lii lépp mooma. Ginnaaw ba loolu wéyee nag, xam leen ne daal cant nañ leen cant goo xam ne wi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Mbootaayu Patar nag ngi nii ci ginnaaw Pape Modou Fall. Ñoom nag dinaa leen ko seedeel, ndax yàgg na ma ak ñoom. Ñoom àndandoo liggéey lañ xam. Bu nee wow na ñu ne koŋ, bu nee tooy na ñu ne xeb, dañuy xàccandoo di dóorandoo. Luñ xas jàpp nag jàpp nañ ko, waaye luñ xas bàyyi bàyyi nañ ko. Loolu mën naa leen ko seedeel, ndax yàgg na ma ak ñoom. Ñu leen di ñaanal nag yéen waa groupe bi yëpp, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér lool. Yàlla kàttanal leen, wéral leen, yokk seen xam-xam, ndax yéen kuy jàppale ku ne ñaanal ko, ñaanal sa bopp la. Di ñaanalaat Pape Modou Fall mu yàgg fi lool, gudd fan gu ànd ak wér, ndax ci développement rek lay dox. Kiy dox ci développement moom jàppale ko, jàppale sa bopp la. Sant daal ak ngërëm ba lépp jàllee mooy wax. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen.